Quand même te jëf la joo xam ne ñu bari ñu ngi koy ñaawlu. Lu toll ci 2000 migrants africains yoo xam dañoo bëggoon a jàll barrage u Espagne ak Maroc. Ci biir ñooñu 37 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. Mais pour l'instant nii. Te lépp li ko waral mooy grenade lacrymogène yi. Donc image yi am nañ ko, mais duñ ko génnee. Parce que YouTube dafay daw genre image violent yu mel noonu. Moo tax mukk duñ laal image yi. Ah, sama réalisateur bu ko laal mukk. Jimbori, lan ngay wax ci cas boobu?
Non, xam nga, pour leeral ci rek, Aliou, dafa am sénégalais yi, boo leen doon wàññi ci problème bi, matuñu sax 10 sénégalais foofu. Sénégalais yi amuñu fa de.
Bari wuñ fa quoi.
Bari wuñ fa. Sénégalais yi duñ jaare yoon boobu. Bu dee wàllum ndox mi, sénégalais yi la.
Mais bu dee frontière.
Waaw, ndox mi sénégalais yi la, mais wàllum frontière bi dama si bëgg a nettali, parce que am léeg-léeg problème day am, Afrique nar ci tàkk. Xam nga, Afrique nar ci tàkk mooy da ngay dégg ku ne la naar yi baaxuñ, nangam nangam, wax nangam ak nangam. Léegi bu fekkee de jalo day jóge si ñun jëm si naar yi, naar yi tamit bu ñu demee ba yëg ko muy kii, mun na yàq relation boo xam ne ay mag a ko defar.
Li nga wax la Bamba wax démb.
Ya Yaa ngi dégg.
PDG.
Moo tax ma bëgg si bantu rek.
Effectivement.
Xoola, dafa am benn dëkk boo xam ne fii la nekk quoi, comme mun naa tudd tur dëkk bi.
Allez-y.
Comme Cameroun ak Guinée. Dañuy defar armée la ñuy defar. Day am armée guinéen, am armée camerounais. Yaa ngi dégg, am na tuuti malien ak kii ivoirien. Yaa ngi dégg. Léegi dafa am heure boo xam ne police marocain bi buy ñëw di surveiller, gars yi dañuy nëbbatu. Mais heure bi muy dem, oh, armée bële day nekk 300 personnes, bii nekk 300 personnes. Bu ñuy dem di fayti, dañuy daje nekk benn. Loolu mooy tax dóor yeeg affaire yi di ci am. Kon xam nga, kon ñee dañoo créer armée, ñii créer armée. Léegi day armée bu nekk day am 300 personnes. Ba pare day am général ni ngay gis nii, parce que ku bokk ci affaire bi dund ko moo ma ko expliquer. Yaa ngi dégg, général bi léeg-léeg boo siy bokk ay saaku ceeb nga koy jox ak yooyu. Léegi bu ñu demee, dafa am kii miir bi ñuy sote, li ñuy sote noonu.
Waaw.
Dafa nekk 7 mètres.
Oh la.
Léegi boo yéegee ba ci kaw, souvent mun nga wadd nga wàcc. Léeg-léeg nag mun ab dafa am ay barbar yu fa nekk, mooy xotti biiru gaa yi, gaa yi di fa ñàkk seen bakkan aussi. Yaa ngi dégg, boo tëbee boobu ba pare, boo tëbee boobu, boo tëbee beneen bi, mun na am espagnol yi seen sécurité bi gis la, jox la kii, jox la naka?
Croix rouge.
Waa Croix Rouge internationale. Wa ilaa wala ñu delloowaat la. Comprendre nga li mu la wax? Mais Aliou, su fekkee yow da nga dem ci frontière bi, damay wax rek comme ça quoi.
Si.
Parce que ñoom dañ ma jox ne ma dañoo bëgg nga leeral, nga leeralaat.
Waaw.
Kon damay leeral quoi. Parce que am na nu muy demee rek, ñun ñu dégg ko defa ni ñu ngi ñuy def nangam ak nangam, ñee tamit def nangam ak nangam, lépp Afrique la.
Waaw.
Ñun ñëpp Afrique lañ war a liggéey. Bi loolu jàllee. Parce que Afrique sax dafa rëy rëy googu noonu. Léegi ñee buñ gisee même diine l'islam dafa ne la bu ay nit jaayantee, ñëpp ànd jaayante, ku jaayantewul nañ la attaqué, dañ lay jàppe comme rebelle. Wala diine moo ko wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi boo demee ba foofu nga former armée, lan nga waxal, Aliou?
D'accord.
Kon la moo ñoom, xam nga, naar yi dañ lii, dañ laa dañ lële mu bëgg a dox ci suñu maayin, mun na dox ci suñu maayin ba dem bay dox seen maayin, mu yàq lu xam ne ñu ko defar dañ cee sonn lool. Parce que dañ gis relation entre Maroc, Sénégal.
Waaw.
Maam Serigne Touba, Alaaji Malick, Cheikh Baye Niass, ñooñu ñëpp dox ci lu rëy. Ba roi bi sax dafa daan ñëw fii, jumaa ak yëpp bu ñu ko tabaxee mu dindi xaalis def si. Lu ñuy def ñoom ñu ñëw, lu ñuy def ñun ñu dem. Nekkul affaire bi noonu. Bu ñu demee dafa gars yi armée boobu la ñuy former foofu. Lii mooy histoire bi.
D'accord.
Mais Sénégal, sénégalais yi jaar ci ndox ma dem ñoom la, mais tëb affaire barbar bi, sénégalais yi duñ faral di ko def quoi. Comprendre nga li mu la wax? Pour affaire bi mu leeraat quoi, parce que comme ñun dañuy wax loo communiquer doyut quoi.
D'accord.
Léegi bu ñu buggee jël affaire bi yépp def ko, gars yi naan gars yaa nga fay dee. Après dañ koy mujjee indi sax ci politique bi fii, bëgg ni nguur gi kiiwul kaawul affaire yooyu, bii du affaire yi nguur quoi.
Du affaire nguur quand même, waaw, si.
Yaa ngi dégg? Waaw. Léegi su fekkente ne yow xam nga nguur fan la sécurité di am, nga tegu ci yoon. Boo xasee tegu ci yoon, yaa ngi ci sécurité nguur.
Mais boo xasee wàcc yoon, vraiment nekkatoo ci sécurité sax l'islam.
Nekk ci sécurité.
Comprendre? Parce que Yàlla nee na ku sa bopp dog ma rey la.
Waaw, jeex na.
Kon mun nga dee te sa dee du jot quoi. Pour ñuy, parce que information léeg-léeg day am rek am ñu ci làqatu.
Effectivement.
Aliou, xoola di bruit di bruit ba nga xam ne xoola loolu ñuy def dafa ne nguur nga koy def, da ngay yàqalaale réew mi.
Bu baax.
Comprendre li ma wax? Bu ëllëgee sax keneen ku fi ñëw toog day am lu ko lëjal, parce que tey jii nii ni ngay gis nii problème bi nekk ci dëkk bi yépp, Macky Sall opposition moo lëjal Macky Sall président nii. Parce que am na lu ñu doon def ñoom ci seen marché ya, loolu moo leen topp nii indi problème bi. Problème bi yépp foofu la. Waxal rek.
Effectivement.
Parce que dañ naan yow ñëwoon nga di def nangam, dangaa bañ lii, acca hoo. Yaa ngi dégg? Tey sax nit ki mun na nangu lii, suba mu bañ lee ñu nangul ko ko. Yaa ngi dégg? Mais fu mu toll nii Sénégal loo leen wan ci bi ngay ñëw, boo toogee moom lañ lay def.
Effectivement.
Comprendre nga li mu la wax? Waaw, loo bañ ñu def la ko, bu ko commencé pour wan leen ko ñoom.
Yaakaar naa
Dafa mel ni ñoom vraiment duñ déglu réew mi. Ba pare fii da gars yi duñ politique rek, politique passé Aliou ñu liggéey, déedéet, dañuy continuer di politique.
di ko politique, waaw.
Waaw, ba pare politique bi mu ngi lekk genn wàllu jikko personnalité yi fi nekkoon ak personnage yi nga xam ne buñ leen mosaan a gis, bu ñu artoo rek, bu ñu àddoo ñu noppi, ñu ngi leen di lekkaale. Ba pare si biir politique bi dafa am ñoo xam ne ni Aliou dañuy def ay communication yoo xam ne vraiment li ñu war a wax noonu, li ñu war a wax noonu waruñu ko wax, kaka war a wax waxu ko. Loolu tamit mi ngi yàqaale lu bari quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que tamit soo demee boo bu tey jii bu bërki dem wax naa la ne la man Sonko laa, bu ko kenn waxati. Sonko dafa am lu mu gëm, nga gëm loolu, ngeen génn ci mbedd mi. Lu dëgg. Waaw, li ko naqari moo la naqari. Am na ñoo xam ne nii tamit parce que Macky Sall li Macky Sall lañ àndal, li Macky imposé neex na leen ñu ànd. Mais xam nga ñun ñëpp lan moo ñuy tontu.
Waaw.
Mu ngi Aliou, est-ce que xam nga buur su génnee di dox mbooloo moo koy topp? Xam nga loolu.
Bu bari sax, bu bari.
Sëriñ ak buur lan moo leen di àtte?
Sëriñ ak buur. Daan nga wax li leen di àtte de, waaye fàtte naa ko.
Seen bàmmeel.
Waaw, bàmmeel bi.
Léegi xam nga sëriñ bu génnee mbooloo koy topp, président bu génnee mbooloo topp ko. Boo soxlaa xaalis président jox la, boo soxlaa xaalis sëriñ ñaanal la nga am xaalis. Kii dañuy siyaare bàmmeelam, kii duñ siyaare bàmmeelam. Lan mooy problème bi? Seen différence lan la? Te kenn ku si nekk am na looy jëf. Jëfinu sëriñ kat Aliou daf daan gën a rafet jëfinu comme ku xam ni daf daan nekk ci politique. Am na wala amut?
Bu baax.
Kee politique gu Yàlla la doon def. Mais ñii comprendre uñ ne politique bi ñuy def pour réew mi, buñ koy politique tamit dafa war a ëmbaale ay intérêt. Mais bu fekkee politique bi ëmbaalewul ay intérêt dafay dem bay yàq. Aliou, loolu la laa lay laaj.
Doy na waar en tout cas.
Yaa ngi dégg? Comme ça président bi na comprendre gars yi, gars yi aussi nañ comprendre affaire bi.
Waaw. Yaa.
Yaa ngi dégg? Pour ñu xool nan la ñuy def vraiment. Yaa ngi dégg? Ku nekk am nga droit bëgg ka nga war a bëgg. Du dëgg. Ba pare li ci nekk ci nga xam ne nii kenn ku si nekk ay règlement de compte la, ñu dind règlement de compte yi. Aliou, yaa woy li dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Seenuñu ñun ñii nga xam ne nii wax dëgg Yàlla ñoom li ñu am amuñu ko. Am na ñoo xam ne bu ñu doon xeex fii ba 100 at dinañ am dépasse. Ñu ngeeg oto yu rafet, ñu ngeeg clim, ñu ngeeg lépp. Am na ñoo xam ne benn tëj rek buñ ko xasee tëj dëkk bi, xoola ñoom seen njaboot tàmbali nañoo xiif. Léegi kan moo war a yolomal Aliou? Mooy ki nekk ci bopp bi. Bu dee man la kuy marche ngir Yàlla bàyyi ko rek mu marche, ngeen couvrir marche bi. Su marche bi jeexee Ndeye Gueye ñu dellu seen kër. Mais nii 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 ak tabaski bii su fekkante ne ay nit dañoo génn di marche Aliou, pour muy leer ñu tere leen a marche, vraiment loolu gisuma lu baax.
Baaxul ci kii de moom.
Baaxul, baaxul de.
Baaxul ci jaaykatu xar yeeg yooyu.
Ah, dañ leen di def naka su dul noonu de.
Baaxul de. Baaxul de.
Léegi nañ leen ordonné rek ñu marche, après ñu couvrir leen rek.
Waaw, baaxul de.
Non, ba pare xam nga lan moo wan ne ni Ndeye Gueye war nañ leen a mën a bàyyi ñu marche.
Waaw.
Bàyyi bi ñu leen bàyyi woon ñu marche, ñu marche ba pare bale foofa ba mu set. Ñooñu bëgg nañ jàmm Aliou.
Loolu moom.
Boobu ñu ba xoola boobu nag, boobu moo marqué waat gars yi. Xanaa xam loo li gën a yee affaire yi nii mooy marche boobu ñu ne ñoom Sonko du ñu marche, ñu bàyyi leen ñu marche, ñu marche ba pare am ñu fa wàcce kaamil, am ñu fa naan café, bi ñu paree ñu bale foofu.
Oh, je suis fatiguée là.
Loolu moo wane ni ñuy bañ gi ñuy bañ marche bi lan la.
D'accord.
Waaw.
Donc xam naa ni suñu waxtu xocc na wala sax jeex na ak cas yi ñu fi jotoon a indi yëpp. Je crois que traité nañu cas yëpp. Ah, di fàttali ne maire bu Guédiawaye Ahmed Aïdara libéré nañ ko, moom ak ñi ñu jàppandoo
Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbi alamin.
woon. Un mois de sursis lañ ko dóor. Mu des nag le cas de Déthié Fall ak Mame Diarra.